Ñu waxoon nag ci li tax Yàlla yónni Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, ñu tàmbali woon diine. Moom nag moo ñu waxoon lan mooy diine, ndax moo ñu woon diine daal buñ koy wax mooy nasixa, mooy laayante biir. Mu mel ni dañ ni ko sang bi xamal ñu lan mooy laayante biir, mu ni mooy nga laaye biir ci Yàlla ak yonentaam ak li nga xamante ni mooy téeréem, waaye nga laaye biir kilifa diine yi, laaye biir mbooleem jullit. Loolu nag képp kenn ci ñun xam nga ko. Ñu tàmbali woon ci laaye biir jëmale ci Yàlla. Baay Laay alayhi salaam njëkk a wax ni antu waxiduhu, mooy ñu koy wéetal, mooy ñuy wéetal Yàlla fu ñu mën a ne. Kon loolu képp kenn su ñun daka war a xam. Tawxiid boobu nag muy wéetal borom bi, téere yi séddale woon ko ci ñett, muy tawxiidul rububiya, moom la ñu njëkk a jàngal. Beneen bi muy tawxiidul uluhiya, maanaam tawxiidul rububiya buñ la koy wax mooy kennal Yàlla ci moom gi muñu moom. Tawxiidul uluhiya mooy kennal Yàlla ci jaamu gin koy jaamu, moom rek moo yeyoo jaamu. Beneen bi ci topp nag ñu di ko tëje buntub tawxiid bi mooy tawxiidul asmaa wal sifaat, mooy Yàlla dañu ko war a kennal ci li nga xamante ni mooy ay turam ak li nga xamante ni mooy ay meloom. Boo demee ci imaam Saxiir sax nee na boroom jaam ñi am na ay melo yoo xamante ni ku jug tey jaamu war na nga xam ko mbooleeg xam yonentam ba. Mu dem ba ci biir mu ni melo Yàlla ak melo yonent alayhi salaam xam leen danay war ca muslim ba, muslim ba mooy jullit ba. Tawxiidul asmaa wal sifaat nag buñ koy wax sunu sëriñ sëñ Moodu nee na wa huwa ixraar bi anna Allaha bi kulli shay'in alimun wa ala kulli shay'in xadirun. Nee na mooy ñu xam ni ak di saxal ka ni Yàlla moom lépp loo xamante ni xew na rekk xam na ko. Ilmu laahi boobu képp kenn su ñun daka war a bàyyi xel, ndax ñun dañuy nettali wala ñu jàng wala ñu gëstu pour wala ñu fekke pour xam. Yàlla nag soxlawul yooyu yépp, ndax moom moo wax waasi'a kullu shay'in ilma. Nee na man Yàlla pekk naa lépp lu mu doon ci xam-xam. Xam-xamam boobu moom sunu boroom subhanahu wa taala si la noote àdduna. Wax na ko, nee na yow nit fi nga yem rek man fa laa commencé. Lépp la xam, lépp. Tey képp kenn si ñun li lay wan ni Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala xam na lépp te ñun xamuñu lépp, mooy xam-xamam da ko jël séddaale. Képp kenn si ñun am na loo xam, am lu nekk ci yow te sa moroom xamu ko. Loolu nag day saxal ni Yàlla moo xam lépp. Loolu doy na ab misaal. Beneen bi mooy moom sunu boroom subhanahu wa taala moom la soob ñu xam, ndax moo ne alamal insaan maalam yaalam sa iqra. Nee na nit ñoo ko jàngal loo xamante ni xamu ko woon. Kon loolu itam dañ ko war a xam. Ñu xam ni itam xam-xamam boobu moom Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala dafa bokk ci liy màndargaal yërmandeem ci nit ñi. Ndax Yàlla Seydina Limaamu wax na ci xutba bi ni Yàlla day nekk na di ku bari yërmande ci mbooleem jullit yi. Ndax nan la feeñalee yërmandeem googu? Mooy wa allamal aadama asmaa kullaha. Yàlla nee na ñoo jàngal aadama mbooleem turu la fa nekkoon. Yàlla bëgg tey nit ñi bu ñu egsee ci àdduna xam ni nit manta dem sans xam-xam, moo tax mu préparé lépp sa kaw, jël ki nga xamante ni moom la njëkk a bind mu doon nit muy maam aadama alayhi salaam, jàngal ko lépp ngir ñun bu nu ñëwee ñu mën a topp ci loolu pour mën a xam. Àdduna sax mën na ni bu doon oto la, xam-xam mooy mbotoor bi ko téye. Ndax xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla pour musut ñëpp ci xam-xam lenn rek la def, arrahman, xool yërmande ji la jiital, allama alquran, Nee na ci yërmande moom Yàlla la jàngale yonent bi xam-xam alquran, te alquran amul dara lu mu bàyyi, ndax Yàlla ko wax ci alquran, nee na amul dara lu mu bàyyi te nekkul ci alquran. Lépp ngi ci alquran, li nga xam ak li nga xamul, li nga xalaat ak li nga mënta xalaat. Léegi yërmandeem boobu moom la jàngale Seyduna Muhammad, ndax ñun dañoo dem ci daara, man mi di wax yow dem naa daara, Baay Baara dem na daara, kaneen ku may dégg te am xam-xam dem na daara, ñii ay élèves lan, ñii ñi ngi université. Pour lan? Sàkku ji xam-xam. Waaye yonent bi Yàlla dafa doon jël alxuraan ji di ko gravé ci dënnam. Moo tax mu ne ko gravé nan alxuraan ci sa dënn, comme ni nga jële say données di ko gravé ci sa ordinateur, de dootul génn ci yow mukk. Yàlla ni ngir nga waar nit ñi pour jële leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Kon xam-xam boobu nit ki da ko war a xam, waaye bu ko xamee nan la ciy wéetale Yàlla? Mooy xamal ni dara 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 ñun li ñuy def umpul Yàlla, parce que ñun ci sunu xam-xam ci la ñuy développer suñuy science. Lépp loo xamante ni bëgg nañ koo def ci àdduna rek, sunu xam-xam la ñuy jiital. Kon nanu xam ni ni ñuy xamee nangam bi ba xam ne lii la, Yàlla noonu la ñu xamee képp kenn su ñun, ba pare li ñuy def yépp xam na ko. Dem na ba ni nit ñi pourtant ñi ngi làqatu, ñii ñi ngi toog seeni néeg yor seeni téléphone, lu ne la ñuy wax, lu ne la ñuy def, ci lu ne la ñuy dugg. Ñii ña ngi fesal lii ba pare am lu ñu nëbbu. Yàlla nag di xam lépp, lépp la xam. Dem na sax ba ni nit ñi ñoom am na si ñoo xam te ne dañu gàtt xel, ndax nee na alam ta'lam bi anna Allaha yara. Am na ñoo xam te ne pour ñoom Yàlla gisu leen, Yàlla xamu leen. Kon ñu xam ni Yàlla xam na lépp. Sëriñ bi wax ni ñoo xam ni Yàlla itam aji àttan la bépp mbir. Tey bu ñépp xëyoon ni dañuy ŋàcc géej gi ba mu jeex, mënuñu ko, waaye Yàlla mi ko fi indi xam na nu muy def ba jëlewaat ko fi. Xaw ma ba xam gaa yi comprendre na li ma bëgg a wax, xaw ma. Tey bu ñépp daje woon ni dañuy jéem a màbb montagne bi gën a kawe ci àdduna, Yàlla mi ko fa def montagne boobu noonu, ndax wal jibaala awtaadan, nee na moom moo wàcce montagne yi ci kaw suuf ngir ser suuf si. Yàlla ma ko fa def xam na nu muy def ba dindi ko fa, ndax neen law anzalna haza qur'an ala jabalin la ra'aytahu xashi'an. Yàlla nee na buñ jëloon alxuraan bii nit ñi mu nekk seeni dënn ba pare ñu boole ka kàccoor ak saay-saay, nee na buñ ko wàcce woon ci montagne yi da ngay gis ñoom ñëpp ñu commencé seey min xasiyatillahi, ngir ragal Yàlla. Kon Yàlla lu la sa xel may ak lu la sa xel mayul, Yàlla sunu boroom mën na lépp, amul lu mu tële. Kon loolu danga ko ciy wéetal, xam ni moom rek moo mën lépp. Tey lii xëy di xew yépp ci xudratoom moom Yàlla lay amee. Asamaan ak suuf Yàlla moo ko téye ba tàqaloowuñu. Géej gi Yàlla ko utal limite ba avancé wul. Ngelaw li Yàlla moo koy naawal te kenn du ko gis te yaa ngi koy sentir. Climat bi Yàllaa ko yoral boppam. Énergie solaire, lunaire yépp Yàlla moo ko yoral boppam, jox ko kenn. Dund ak dee Yàllaa ko yoral boppam, joxu ko kenn. Wér ak feebar Yàllaa ko yoral boppam, joxu ko kenn. Amal nit Yàllaa ko yoral boppam, joxu ko kenn. Kon loolu mooy ñu xam ne Yàlla aji àttan la bépp mbir. Dafa guddi. Mu ni wa annahu, ñu xam ni xayyul xayyum, Yàlla moo yor dund goo xamante ni moom moo mën a dundalaat. Bu nee laa xayyul, bu ko jàppee comme ñun sunu dund, déedéet. Yàlla moo yor dund goo xamante ni xayyum la, day sax te kenn joxu ko ko, kenn joxu ko ko. Moo fi njiit lépp, moom rek moo fi nekkoon ak neen, neen googu ñun sa lanu jóge. Kon alxayyul xayyum la, moo yor dund goo xamante ni day sax. Mu ni ëllësi mooy buur bi nga xamante ni laa taaxasuhu sinatun wala nawmun. Nee na nañu xam ne Yàlla du gëmmentu bay nelaw, Yàlla du sonn, du gëmmentu bay nelaw. Ñun nag man su ma paree damay tëddi, keneen ak keneen day tëddi ngir mën a noppaleku. Dem na sax ba ni bu ngeen ma bëggee xam, xool leen seen bopp ci nelaw. Wa min ayatihi manaamukum bil layli wan nahaar. Yàlla nee na bokk na ci samay kéemaan yoo xamante ni ku ma ci natt xam ni man Yàlla kenn laa, seeni nelaw yu guddi wala bëccëg, ku nelawul guddi nelaw bëccëg. Moo tax Yàlla kenn du moom. Yonent Yàlla Muusa ba mu déggee lii dañu ko yow Yàlla li nga wax da jaaxal na ma, lan moo tax doo gëmmentu bay nelaw? Mu ne ko Muusa lan laa lay duma la tontu, waaye utal fukki nen nga téye sa ñaari loxo yi, benn bu ne nga téye ci juróomi nen nga fërënkulaay. Yonent Yàlla Muusa fërënkulaay fërënkulaay bu yàgg, Gëmmentu daldi nelaw ba mu yeewoo gis nen yépp toj. Mu xëy ni Yàlla li nga waxoon de def naa ko. Mu ne ko loo gis? Mu ne ko ba ma xëyee nen yépp toj. Mu ne ko gis nga bu ma xefoon benn xef àdduna bi yépp jaxasoo. Kon kooku mooy sunu borom subhanahu wa taala. Mu ni loxoo ñeel na ko moom Yàlla machiatu, muy tëralinu mbir yi. Yàlla moo yor coobare goo xam te ne lu ko soob rek lay def. Macha allahu, lépp loo xamante ni soob na Yàlla rek day am, kenn mënul fexe ba mu arrière. Moo tax imaam Sahir ni dogal ba jiitu na ci jaam ba lu njëkk mu am, atteb dogal boobu noonu kenn mënu koo soppat ba teeka mu am. Nu ñuy def? Mu ni kon nan jël, nan gëm te jël mbiri jébal Yàlla, kon du nu juum tey bañ di mer ak di tiis, Yàllaay ki def li fi am. Loolu lépp nit ki da ko war a xam te bàyyi ci xel. Yàlla xoolal lu ko neex lay def. Dem na ba ni yafalu ma yashaa'u, nee na man lu ma neex lay def, wala yasalu amma yafal. Te képp kenn su yéen amul ku am audacité ñëw taxaw naan man Yàlla pourquoi ngay def lii. Tey nag nit ñi seeni réaction loolu mi ngi siy commencé feeñ. Ndax lan? Fee yi xew nin koy commentaire. Ren dem nañ ba décembre seddul, waaye lu tax seddul, lu tax lii, lu tax la, saa yoo xëyee lu tax rek. Te seen naa mu ñoon daan na wax naan nanu moytu lan tax, ndax lan tax dana màbbi taax. Muy ay mbir yoo xamante ni dafa mat a bàyyi xel. Kon ñu xam ni borom bi subhanahu wa taala lépp loo xamante ni coobareem la, soob na ko rek day am. Mu ni nag wal xikmati baaliat yi, ñu xam ni Yàlla lii nga xamante ni mooy xarañteem, muy sagesam, lu jotale la. Yàlla dafa xarañ li muy def. Des fois nit di def benn affaire ñu naan kaan yaa wóor, wala kii dafa mën dawal, wala kii dafa mën liggéeyam, wala kii dafa mën li. Loolu lépp day saxal ni Yàlla moom maanaam li nga xamante ni mooy sagesam dafa matale. Yàlla lu mu def dara du ci échec. Xam nga nit mooy ñëw tabax kër ni la kër gi nag durée bii la mën a am, mais xool asamaan ak suuf ba ko Yàlla defeeree ba tey masta fisir, masta yàqu, masta def dara. Xoolal géej gi, masta def dara. Yow sax nit xoolal sa bopp. Moo tax Yàlla ñu xam ni xikmatoom muy li nga xamante ni mooy xarañteefam lu matale la. Mu ni walahu samiu basir raufun rahimun, ñu xam ni Yàlla kuy dégg la te kuy gis la, kuy dégg la te kuy gis la. Raufun moom Yàlla ku bari ñeewante la, rahimun ku bari yërmande la. Mu ni alal arsi istawa, ñu xam ni Yàlla day ku yamoo la ca péyam ba. Alal arsi istawa, ñu xam ni Yàlla ku yamoo la ca péyam ba. Wa alal mulki ihtawa, ñu xam ni nguuram nga moom Yàlla sunu borom subhanahu wa taala lu taxaw la, lu dëgër la, lu sax la. Mu ñu xam ni wa annahu moom Yàlla malikul xuduus, moom Yàlla buur la boo xamante ni xuduus la. Ndeysaan, xam nga buur yi bari nañ ay dak, te lin am yépp ci àdduna seeni soldaar ak seeni nàngam ñoo leen koy liggéeyal ngir mu doon seen ak njariñ ci ñoom. Namruus oote na buur, Firawna oote na Yàlla, waaye ñoom ñooñu ñépp tey dañ doon am ay besoin yoo xamante ni dañ koy soxla sa ñi nga xamante ni ñoom nee na ñoo leen moom. Waaye Yàlla mooy buur boo xamante ni mooy jox ñépp añ te laajul kenn mu caat. Yàlla rek mooy def loolu. Tey xoolal nit ñi nin bëree, nee na bu ngeen ma jaamoon yokkul dara sama nguur, bu ngeen ma bañee jaamu itam man te wàññi dara sama nguur, ndax man li may doon doon naa ko ba pare. Moo tax mu ne assalaamu, Yàlla buur bu bari jàmm la, almuminu Yàlla buur bu bari sécurité la. Mu ne sifaatul aali, ñu xam ne Yàlla ay meloom lu kawe la subhanahu wa taala. Waaw, sëñ bi nag wax ni lii daal mooy mbir moo xamante ni dina doy sëkk ci ki nga xamante ni mooy jullit, si mu am taxawaay ak sax si tawxiid yi nga xamante ni jàngal nañ ko ko, muy tawxiidul rububiya ak tawxiidul uluhiya ak tawxiidul asmaau wal sifaat. Ñu xam ni itam Yàlla sunu borom subhanahu wa taala buur la bu màgg boo xamante ni bëri yërmande, Bëri ñeewante. Moo tax Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ñu di ko tëje waxam mu waxoon ni, mu waxoon saxaaba yi ni leen: wa aydan azurukum, maa ngi leen di nemmeeku. Ñu ni ko fan nga ni nemmeeku Seydina Limaamu? Mu ne fii jawaarixakum kulliha, nee na maa ngi leen di nemmeeku ci mbooleem seeni cër. Cheikh Muxtaar ba mu ca tolloo nag dafa ne allahumma salli ala seydina Muhammadin, dafa julli ci yonent bi. Bàyyi laa ni wa fi afaalikum, ak seeni jëf. Xoolal, nee na seeni cër ak la ngeen di jëf ci seeni cër ya. Faxsinuhu, bàyyi laay nee na conseil bi ma leen di jox kenn mu doon seen tawxiidul asma wal sifaat mooy faxsinuhu, na ngeen fexe ba rafetal seeni jëf, wala tax buxuhu, te bu leen ka ñaawal. Lan moo tax bàyyi laay ni nag intazunnu, bu ngeen njortee ni an nii man Limaamu lam alam, xamuma ci li ngeen di def dara. Am na ñoo xamante ni pour ñoom bàyyi laay dafa tëdd jàmmalaay, bu ñaan jotee nga ñëw ziyaar ka, wax ka li nga koy wax, génn, pare na ci yow. Déedéet, kooku du Seydina Limaamu. Waaw, laka zaatil xulub min alimin haybi, nee na ko yow daal Seydina Limaamu, ba nga weexee Yàlla jox na la cër ci haybu, ba nga ñuulee itam Yàlla jox na la ci haybu. Haybu mooy xam-xamu kumpa. Waaw, Yàlla sax wax na sa suratul jinn ba mu koy tëj ñi alimul xaybi fala yazhiru xaybuhu ahadan illa man irtada min rusuli. Nee na moom moo xam li fàddu, moom Yàlla, muy xaybu, muy kumpa. Nee na amul kenn ku mën a yër ci kumpam googu lu dul ñam ko jagleel ci ay yonentaam. Yonent yooyu ka sa jiitu mooy Seydina Limaamu. Nee na nag bu ngeen demee nag ba égoïste, yaakaar ni man li ngeen nekke xaw ma ci dara, danga ko njort parce que amul walam absur, li ngeen di nekk gisuma ko. Seydina Limaamu, bu ngeen yaakaar ni man li ngeen nekke xaw ma ko wala li ngeen nekk gisuma ko, walam axrub, bu ngeen yaakaaree ni man bàyyi laay jegewuma leen. Muy wax joo xam te ni war nañ see bàyyi xel te jàngal ko nit ki. Tey li lay wan ni Seydina Limaamu alayhi salaam ba tey moo ngi fi, ñun ñëpp ñi ngi sikar waa Màkka ak waa Medina tàmpel nañu Seydi rowalaay Alasaan jàlleeñu. Waa léegi tàmpe bi lu ko waral? Maam Seydi moo bind ab leetar yónnee ko njaareem taalibeem bu ñuy wax Abdoulaye Baar, mu jox ko ab jàngkat mu jàng liir fa min Seydina Isa Ibnu imaam Allahi. Jàngkat bi liir ka ni kii daal moo waane am lum ca teg, ku ko bàyyi mu naan mooy Seydina Isa. Am ujaaj yu jóge Sénégal dem Màkka di aji, Sërif Saadix nekk sëtu yonent bi doon wattu rawdu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ca Médine. Ba ujaaj yi ñëwee mu laajte ñi dëkk Sénégal, ñu ni ko ñi ngi nii. Mu ni anañ kan moo fi xam Serigne Touba? Am ñu yëkki seen loxo. Ku fi xam Seydi Hadji Malick? Am ñu yëkki seen loxo. Booba ñoom ñëpp ñu ngi dund. Kan moo fi xam Seydina Isa? Ñoom ñëpp ñu daal di noppi. Ba ñu noppee, Alaaji Balla Silwi nee na dafa jëkki saa rek Chérif Sadi xool ko, mu xool ko, mu ne ko yow xamoo Seydina Isa? Mu ne ko man day dinaa ko dégg nag, ndax Ndar laa dëkk, moom mu dëkk Dakar, waaye loo koy yóbbante bu dee lu baax la dana si jot, bu dee lu bon la dana si jot. Mu ne ko man kay li ma koy yóbbante, baayam bi si àllaaxira te may wattu raw doom bii moo ko jox tàmpe bi ak leetar bi ak jaaro bi ak yaneen, ni ko buy waxati na wax fa min Seydina Isa Ibnu imaamallahi kullu imaam imaamul xaramayni. Waaw, sëgam nit fii la toll ci Jurbel di wax, Seydina Limaamu tollu Yoof di ko dégg ba mu noppi tontoo ko Médine. Kooku nag yow boo nekkee fii Dakar fii ak li ko wër, wala nga nekk Espagne ak États-Unis, foo mën a ne, xamal ni Baay la alayhi salaam mi ngi lay dégg, mi ngi lay gis te xam na li nga nekk te ku jigéen la. Nee na nag bu fekkee ni man classé ngeen ma tege ma nële, nee na d'accord na garaawul, waaye nag inna rabbi, xam leen ni Yàlla alimun ko xam la, basirun kuy gis la, xaribun kuy dégg la. Wasa tujja, te dana fay, kullu nafsin bépp ba kenn bi ma kasabat la mu liggéey. Ah, Seydina Limaamu dafa dégager responsabilité am. Na loo xam te ni yëfu Yàlla la, ku ci dugg rek dalay nax. Liggéey loo nit fay ka, mais que liggéey loo nit rek moo mën a fay. Yàlla moo yónni Baay Laay ci dëgg, te Baay Laay naxul kenn. Moo tax ma ngi daan kaa wax Alassane ak seeni ki nu óolu naxuñu, jaaraama Baay Laay. Wax ji moo tax xam leen ni Yàlla kuy gis la, kuy xam la, ku jigéen la, te dina fay képp koo xamante ni liggéey nga ci àdduna.
Moo tax li mu ni fax si nuuxu, nanu rafetal suñuy jëf, nañ ñu rafetal suñuy jëf te bàyyi xel bis bi ñuy dajeek Yàlla. Ndax Yàlla nee na fa man yaxmal misxaala zarratin xayran yaraw, ku jëf lu tollu pepp atom, atom mooy lu sew ba aw bët mënu kaa gis, si lu baax danaa la ko fay. Waaye nag wa man yaxmal misxaala zarratin charran yarahu, képp koo xam te ni indi nga fi pepp atom ci lu bon danaa la ko fay. Bàyyi la alayhi salaam indiwaat alquran ni wa wajadu ma amilu xaadiran, képp kenn suñu la nga jëfoon ma nga yowmal xiyaam di la xaar te day teew nag. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, xam ni dund gi am na fu mu yem de, dara jaru fi dara nag. Suñuy jëf nan ka rafetal te bañ kaa ñaawal, ku ne nag xam nga sa bopp. Bàyyi la alayhi salaam dégager responsabilité ni wa man laqiya xayran, bu ñu naxante. Bàyyi lay nee na ku dajeek yiw aadan ëllëg fal yaxmadillah, na sant Yàlla bi fadlihi si ngëneelam wa karamihi ak teddangaam. Waaye nag wa man laqiya sharran, képp koo xamante ni daje ngaak ñaaw téef, fala yàllu mën na illa nafsuhu, bu mu yedda lu dul boppam. Kon gaay bàyyi laay Yàlla ko yónni, waaye yónnente gi du lu dul ngir mu ñëw jële ñu ci lëndëm andi ñu ci leer, xamal ñu kan mooy Yàlla ak nan lañ koy jaamoo. Yàlla du xale bu ndaw, Yàlla du koo xamante ni nit ñi dañ ko bëgg a classé nële, boo leen waxee Yàlla sax ñu ne yow dimbali ma, wala kii daal moom lii rek lay waxtaanee. Non non, Yàlla dañ ko war a waxtaanee. Actualité bu mag bi mooy Yàlla, ndax nee na lu xew dana xewi, kullu yawmin huwa fi sha'nin, nee na lu xew rek dana xewi, lu ngeen di préparer dana jàll. Masalan appel baa ngi ñëw, mais day jàll rek ñu fàtte ko. Waaye Yàlla nee na man chaque jour maa ngi nekk en actualité, ndax saa yoon xëyee ma fenkal jant soowal jant, saa yoo leen xëyee bëccëg jot guddi jot. Kon ko kullu yawmin huwa fi sha'nin, buñ ko dee waxtaanee gaa yi ni nan wax actualité, Yàlla mooy actualité bu mag bi. Nan ko bàyyi xel ci lu ñu mën a ne, te xam ni kenn la, kenn la. Ku la poussé wala encouragé la si ngay fontoo sa borom wala ngay moy sa borom, na nga xam ni mi ngi lay poussé ci loo xamante ni wallahi bés dina ñëw nga rëccu ko. Lan moo tax? Lan moo tax bés di ñëw nga rëccu ko? Mooy dangay xëy génn àdduna, jabar lum la bëgg bëgg bëgg, wala jëkkër lum la bëgg bëgg, wala doom wala yaay, position buñ la ko mën a féetee ci ñoom rek du tax yow moomu ñoom ñu fanaanoo la. Damay wax ni pourtant néew du defaate dara, néew du defaate dara, dara la dul defaate, waaye kenn du fanaanoo néew. Boo deeyee automatiquement ci kër gi du yóbbu na la sa wanag wa, kon ni kaay garde ka sax nga bañ. Bu dee wanag bi sax léegi yóbbootul dafa de margo ba la lay yóbbu fanaanal la fa. Mais loolu ku ko bàyyiwul xel doo nit. Ñu xëy ñaneen la ñuy woo pour ñu sanga la, ñoom sax duñ la sang. Ñu pareeti ñu tëral la, nga gis ñu wax benn wax bu ma ragal, mooy ku ko ameel ci wàllu xaalis mbaa mu ameel la, ñëwal ñu waxtaane ko. Ndax mas ngeen dégg ñu tëral nit naan ku mu tooñoon mbaa nga tooñ ka ñëwal? Loolu mënul ne. Moo tax Yàlla ni wala taziru waziratun wizra uxra, kenn mënu fee gàddu bàkkaaru kenn. Waaye alal ja moom dinañ ko saytu, buñ fayee seeni bor ba pare la sa des ñoom ñu def ko seeni poos di ko dundee. Waaw, léegi nag yow nga des sa biir bàmmeel, ñu gas ba mu xóot dugal la, jooy yi lu mu metti metti ku ni si kaay ñu boole la ak moom si biir pax mi nga bañ. Gaa yi bis bii seen alimaamu nee na ku ko ragalul doo nit. Xaafu la wa xaaful mawtu, ragal leen Yàlla te ragal dee. Dee nag dañ ko war a waxtaanee. Gaa yi boo ko dee waxtaanee dañuy daw de. Man moom dama koy laal parce que dafa am yoo xamante ni ku dugg ci almeer démb bi ma génn duggee ci ay almeer ba génn, non dama ne ñun dañuy fontu rek, dañuy fontu parce que ñii fi nekk ñëpp ñoo leen fi indi. Xool buñ leen xasee ba gas ba suul ba pare si bëgg affaire bi jeex nii quoi, ñun ñu demaat nekkaat si li ñu nekkoon. Ñoo dun ay nit, dun ay nit. Xool sang ku war a uy ji boromam, xool ñi lay jébbal sa borom dan lay yeew ba nga ni ngodd, gaskan ba mu xóot dugal la ci suul la. Léegi yow ñu ne la jaamul Yàlla nga bañ, te boo deewee ñoom ñoo lay jël, ñi lay tere jaamu Yàlla ñoo lay jël dugal la ci biir bàmmeel. Ah, suba nag mooy match Sénégal. Match bi seetlu na njëkk nañ ko def heure juma, ñu bëri julli jiwun juma. Bii passé timis la tombeel, ñu bëri julli wun timis ndax lan? Match Sénégal excuse la non. Suba nag Sénégal timis lay fu balaat.
Am ñoo xam ne seen yoon nekkul ci heure julli ban heure, mais final bi sax xam nañ ban heure lañ koy fubal, donte xamaguñu ñuy qualifié. Xam nañ classement bi Aliou Cissé nar a classé suba ñaata kan ak kan la. 11 jours lan ku ne dinañ la wax fii lay fubal, te mënul la wax suba ñaata waxtu yi ban heure la. Mais c'est grave, c'est grave. Waxuma la Sénégal sax, mais équipe bi Sénégal di fubalal, man xawma ko ndax man moom daanaka moo ngi noonu. Équipe bi Sénégal war a fubal sax xam nañ joueurs yi, xam nañ classement bi entraîneur boobu teg. Ñépp nag war a dagg seeni activité pour xaar ka. Jàkka ji buy nodd seen yoon nekku si, timis gi duñ ko julli, bul paree sax duñ ko fay. Ah, bés a ngi ñëw dinañ la jullee de, wallahi dinañ la jullee. Lu si jub ñoo xam ne Yàlla, bu dëngee ñu xam ne jàmm bu matul moo doon wax. Yàlla na Yàlla yokki leer Baay Abdullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Alhamdulillah.